Fan yi yëpp nguur gi seen wax yëpp ñu ngi koy tënk ci lu jëm ci wàllum xëyu ndaw ñi. Confédération nationale des syndicats autonomes di leen ñaax ngir mbir mi bañ a doon ay waxi kese.
Li ñuy woote nag ñun en tant que confédération mooy la ñuy tënk ci réflexion yooyu na nekk loo xam ne dañ ci boole jeunes yëpp, dañ ci boole ndaw yëpp, dañ ci boole acteurs yëpp yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu liggéey, muy liggéeykat yi, muy syndicat yi, muy patronat bi, surtout le privé, surtout état day yombal, mais ñooñu ñoo war a impliqué wu, jeunes yi aussi impliqué wu, nekk ay force de proposition. Li ñuy woo gouvernement bi mooy réflexion yi mu bañ a nekk effet de mode rek, parce que coow am na, difficulté am na, ñu créer ay réflexion, wut ay documents teg, financer ay ñaar ñetti activité, yem foofu.
Ndaw syndicaliste yi nga xam ne ñu ngi lëlu ci Saly jàpp ni lu jëm ci wàllum numérique doon na li nga xam ne mën na tax ndaw ñi am liggéey bi nga xam ni dañ ciy génn.
Emploi numérique mu nekk loo xamante ni tey mën na indi solution ci liggéey waa liggéeyu ndaw yi lu baree bari. Suñ bëgg-bëgg dëgg mooy ndaw yi am xëy, parce que gis nañ ne coow li bari na, ñaa ngi koy laaj, réew maa ngi def ay effort yu bari nag, ñu ngi koy def, loolu duñ ko wéet, ñu ngi koy def. Dañoo bëgg ndaw yi am liggéey, liggéey nag boo xam ne liggéey bu décent, comme ni ko secrétaire général waxee ci ODD yi nga xam ne moo koy woote, ñu am liggéey bu dëgër, bu am njëriñ, boo xam ne mun na la jàpp ci protection sociale. Loolu lañ bëgg.
Ndaje boobu nag, ministère économie numérique ak bu travail ñu ngi fa woon. Liggéey yooyu nag ñu fas yéene ko jébbal ci conseil présidentiel bi nga xam ne dañ ko jagleel ci lu jëm ci wàllum xëy ndaw ñi le 22 avril bii ñu jëm.